Bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné, bul fàtte abonné.
Taxawaleen salaatu julli. Wa bashiri, bégalal, al muminin, ñi nga xam ne ñooy gëm Yàlla. Wa qaal, wax Moussa ne rabbana Yàlla, innaka yow day aatayta, yaa jox Firawna wa mala woog mbooloom ma zinat nay taar wa amwaalan ak i alal fil hayaati ci dund bi dunya bu daa ji jege. Rabbana Yàlla, li yudillu, ndax ñu réeral, an sabilika saw yoon. Rabbana Yàlla, atmis, yal na nga mar-maral, ala amwaalim seen alal ya, washdud, yal na nga kaste, ala qulubim seen xol ya, fala yuminu, bu ñu gëm, hatta yaraw, ba ñu gis, ala azaba mbugal ma ala lima mu daa ji metti. Qaala, wax Yàlla ne qad ujibat, nangoof na, daawatu commencé nag ñaan yéen ñaar Moussa ak Haruna. Fastaqima, jub leen, wala tabiani, bu leen topp, sabila lazina, yoonu ñi nga xam ne laa yaalamuuna, xamuñu nag, ndax yéen xam ngeen léegi, bu leen topp ci gaañi ci li ñuy def. Wa jaawas naa, jéggil nañ bani Israil albahra, géej ga, faat baum, toppaleen Firawna wa junuudahu leen ba bax yéen ngir réer wa adwan ak noone, hatta iza adrako, ba jot ko, alxaraqu, lab wa, qaala, mu ne amantu, gëm naa ne annahu luy mbir laa ilaaha di benn buur ila lazi, lu may buur bi nga xam ne amanat, gëm na bii ci moom bani Israil, wa ana man minal muslimin, bokk naa ci ñi omatu jëm ci Yàlla. Yàlla ne ko aha al aana, léegi nag, wa qad asayta, te moyoon nga, qablu, lu jëkk tey, wa kunta, nga nekkoon, minal mufsidina, ci way yàq ya. Fal yawma, tey, nu najjika, danañ musal la, bi badanika, sa yaram wa, li takkoona, ngir mu nekk, li man xalfaka, ñi ñëw ci sa gannaaw, ayatan, di kawtéef. Wa inna katiran, naka lu bari, mina naasi, ci nit ñi, la gaafilan, way sàgganee lañu, an ayatina, ci suñu kawteef yi. Wala qad bawwana, wàccee woon nañu bani Israil ma bawwa sidqin, wàccu waayab dëggu, wa razaqnaahum, ñu wërsëgal leen, mina tayibaati, ci way tey, fa maxtalafoo, wuute wuñu, hatta jaawum, ba dikkal leen, al ilmu, xam-xam. Inna rabbaka, naka sa borom, yaqdi, day atte, baynahum, seen diggante, yawmal qiyama, fi ma kaano, ci liñ nekkoon, yaxtalifuuna, di wuute fii ci loolu. Wa in kunta nag, ndem nekk nga, fi shakkin, ci sikk, mimma anzalna, ci li ñu wàccee, ilayka, jëm ci yonent bi, bu fekkee ne da ngay déng déngi ak a jax-jaxal, fas al laajal la ci ne ñi nga xam ne yaqrawoona, ñoo doon jàng, alkitaaba, téere bi, min qablika, ci la jiitu. Boo leen laajee danañ wax ne sa téere bi dëgg la. Laqad jaaka, dikkal na la, alxaqu, dëgg, min rabbika, mu bàyyi ko ci sa borom. Fala takunanna, kon bul nekk, minal mumtarina, ci way sikk ya, wala takunanna, bul nekk, minal ladina, ci ñi nga xam ne kaddabu, weddi nañ, bi ayati llaahi, ci alquran Yàlla, bi ayati llaahi, ci alquran Yàlla. Boo ko defee fa takuna, sabab sa da nga nekk, minal xaasirina, ci way perte ya. Ina ladina, naka ñi nga xam ne xaqat ey na, alayhim, ci ñoom, kalimaatu rabbika, baati sa borom, ñooñu laa yu'minuuna, duñu gëm, ndax baat yi Yàlla wax ne ñoom ñooy feesal safara, loola ñëw na ci ñoom, kon ñooñu duñ mën a gëm. Walaw jaa'athum, donte dikkaloon na leen, kullu ayatin, bépp kawteef it, duñ mën a gëm, hatta yaraw, ñoom kay ci loolu la ñuy nekk di weddi ba bata ñu gisee al azaba, mbugal ma, al alima, mu daa ji metti. Falaw laa kaana, tee nekk, qaryatun, ab dëkk, amana, diggam, fa nafaa, jëriñ ko, imaanuha, illa qawm, wala nga ne falaw laa, nga bàyyi law, ne laa kaana, nekkut, qaryatun, benn dëkk, amana, diggam, fa nafaa, di jëriñ ko, imaanuha, gëmam, illa qawma Yunus. Amul benn dëkk, dafa bëgg a wax ne amul benn dëkk wala wenn nit wala wenn xeet boo xam ne gëm nañ gannaaw bu ñu weddee seen ab yonent, gëm ga jëriñ leen, lu may nit Yunusa. Ndax Yunusa moom bañ ko ba ko Yàlla yónnee, ñu ngi ko yónni woon ca Niinuwa, mu sax fa di leen waar, ñu weddi ko. Yunusa xol bi xat, Yunus dal di gedd, dal di jóg ne day gàddaay. Lu tax Yàlla yónni ko ci ñii, mu sax ci ñoom di leen waar, ñu lank. Yunus a gedd dem. Xisaam dina ñëw ca kanam, ba daanu ca dex ga, jën wa lekk ko. Ba mu muccee ba dellu si nag, waaraat nit ñi nag, Yàlla yedd ko ne ko waroo gedd, mu dellu si. Ba mu leen waaraatee nag, nit ñi gëm ko, gëm googa jëriñ leen. Loolu lay wax ne weddi sab yonent ba mu dem baleen fa, gannaaw ga ngeen gëmaat, gëm ga jëriñ leen, mosul am lu may nitu Yunus. Mu ne lamma amanu, ba ñu gëmee, kashafna, ubbi nañ, uññi nañu, anum, ci ñoom, aadaabal xisi, mbugalam torox, fil xayaati, ci dund bi, adduniya, bu daa ji jege muy àddina, wa mataanaahum, ñu xéewal leen, ila xiinin, Ba ci jeex ak seen ab dig. Walaw shaa rabbuka, bu neexoon Yàlla, la amana, gëm, man fil ardi, ñi ci suuf, kulluhum, ñépp, jamian, mboole seen. Bu neexoon Yàlla ñépp gëm, waaye comme loolu neexu ko, li ko neex mooy dana am ñuy gëm, am ñuy weddi. Kon nag ñooñu weddi nag, afa anta, moo ndax yow, tukrihu, yaay forcé, naasa, nit ñi, hatta yakunu, ba ñu nekk, muminin, di way gëm? Wa ma kaana, yellut, li nafsin, ci benn bakkan, an tu'mina, muy gëm, illa bi iznillahi, lu mooy ci ndigalal Yàlla. Wa yaj'alu, mu def, arrijsa, mbugal ma ak sobe sa, ala lazina, ci ñi nga xam ne, la yaqiluuna, amuñuy xel. Qul, waxal ne, unduru, seet leen, maada fi samawaati, ana lan ngeen gis ci asamaan, wal ardi, ak suuf. Loolu mooy wuti leen xam-xam, lii ngi ci asamaan si, lii ngi ci suuf si. Wa ma tuxni, xanaa du jëriñ, al ayatu, ay kawtéef, wa nuzuru, ak i waar, an qawmin, ci nit ñoo xam ne, laa yuminuuna, duñu gëm. Fahal yantadiruun, ndax dañuy muñandiku, ndax am na lenn lu ñuy xaar, illa misla ayyaami alladina, lu mooy kem fan yi ñi nga xam ne xalaw, wéyoon nañ, te ñooñu seen fan ya moo doon bi ñu weddee ñu alag leen. Kon ñii lan la ñuy xaar? Xaaruñ lu mooy ay fan ñëw yoo xam ne mooy xew-xew ya xewoon ca ñooñu. Illa misla ayyaami lazina, kam xew-xew yi ñi nga xam ne xalaw, wéyoon nañ, min qablihim, li leen jiitu. Qul, waxal ne, fantadiru, muñandiku leen, inni man maakum, ànd ak yéen, minal muntadirin, bokk naa ci ñi muñandiku. Summa nunajji, topp danañ musal nag, bu ngeen weddee it, bu mbugal ma ñëwee, ñun Yàlla dana nu musal, rusuluna, suñuy yonent, wallazina, ak ñëpp ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ. Kadalika, nag noonu, xaqan la nekk di dëgg, alayna, war ñu, nun ji nu war a musal, al muminina, way gëm ñi Yàlla. Qul, waxal ne, yaa ayyuhan naasu, eey yéen nit ñi, in kuntum, bu ngeen nekkee, fii shakkin, ci sikk, min diini, ci sama diini ji, fekkee da ngeen ko sikk ba di ko bay, man de du tax, fala abudu, duma jaamu mukk, lazina, ñi nga xam ne, taabuduuna, da ngeen jaamu leen, min dooni laahi, te duhut Yàlla, walakin, waaye, abudu, danaa jaamu laaha Yàlla, lazi, Yàlla mi nga xam ne, yatawafaakum, moo leen di faat, wa umirtu, digaleef na ma, an akoona, may nekk, minal muminina, ci way gëm ya, wa an aqim, ak itam digal nañ ma ne naa wax ne, aqim, saxalal, wajhaka, sak anam, li diini, ñeel diine, xanifan, ngay aji jeng walis lépp lu jeng, wala takunanna, bul nekk nag, minal mushrikina, ci way bokkaale ya, wala tad'u, bul jaamu, min dooni laahi, lu dul Yàlla, maa loo xam ne, laa yanfa'uka, du jëriñ la, wala yadurruka, du lor la, fa in faalta, boo defee loola, fa innaka, yow, idan, boobale, mina zalimina, bokk nga ci ñi tooñ. Wa in yamsaska, ndem laala leen la, laahu Yàlla, bi durrin, ci lor, wala xiif, wala feebar, wala métit, fala kashifa, wallahi déet jenn aji uññi, lahu, ci loola, illa huwa, lu mooy Yàlla. Wa in yuridka, ndem Yàlla nammal na la, bi xayrin, ci yiw, fala radda, déet aji delloo, li fadlihi, ci ngëneelam la, yusibu, dana jot, bi, ci moom, man yashaa'u, ku ko neex, min ibadihi, ci jaamam ña, wa huwa Yàlla, algafuur, mooy aji bale, arrahimu, mooy aji yërëm. Léegi nag ma ngi bëgg a def xulaasa ci li nga xam ne moom la tàmbali woon a wax. Mu ne: qul, waxal, yaa ayyuhan naasu, ee yéen nit ñi. Loolu su koy wax, nit ñëpp ñi nga xam ne am nañu xel lay waxe. Qad jaakum, dikkal na leen, alxaqu, dëgg, min rabbikum, bàyyee ko ci seen borom. Faman ihtada, kon ku jub na, fa innama yahtadi, naka dana jub, li nafsihi, ñeel boppam. Wa man dalla, ku réer na, fa innama yadillu, naka dana réer, alayha, waral boppam. Maanaa kon boppam la koy def. Man nag, wa ma ana, déet man, bi wakiilin, may ku ñuy sukkandiku, wala may aji seede, aleykum, ci yéen. Man nekkuma seen wakiil, man damay waaraate rek, ku bëggul na bàyyi. Attabi, toppal, maa yuuxaa, la def na ko waxyu, ilayka, jëm ci yow. Wasbir, yow nag muñal ci liñ lay wax ak weddi, xatta yaxkuma, ba atte, laahu Yàlla, wa huwa Yàlla moom, xayrul xaakimin, mooy ngën ji way atte. Suratu Hud, Makka la wàccee, 100 aaya ci nekk ak 20 ak 30. Saar yi moom moo topp ci Yunus rek, ni mu wàccee woon it, bi Yunus wàccee rek, Booba la ca topp. Moo tax it moo Yunus ñoo niroo ay maana, ñoo niroo it thème yi nga xam ne moom la ñuy teqale. Lépp loo xam ne dañ ko bëmbëstan ci suratu Yunus, suratu Hud dana ko gën a teqale, waaye ñoom ñoo niroo. Danañu wax ay pas-pas, danañu wax Alquran ni mu lottalee képp kuy bind ak kuy wax. Dana wax wane ne dekki lu am la, dana wane ne alaxira mooy kër ak fay, dana wane ne mooy kër ak fay, waaye mooy kër ak bugal itam. Ni mu amee bi yool, noonu la amee mbugal. Dana nettali xissa yi ay yonent yu bari te dana ko teqale. Alimaamu Tirmisi yi nee na jëlee nañ ci Ibnu Abbas muy wax ne Abubakarin Sadiq radiyallahu anhu dafa na yonent bi: yow day 2 at nga ma magee te bejjaaw nga lu bari te bejjaaw ma. Yonent bi ne ko waaw, loola dafay tekki ne ay xat-xat ak i métit ak xalaat yu bari day gaaw a bejjaawloo kawar. Yonent bi ne waaw, shayyabatni Huudu, shayyabatni alwaqia, shayyabatni almursalaat, shayyabatni amma yatasaaluun, shayyabatni ida shamsu kuwirat. Yooyu ñoo ma bejjaawloo, ndax li ci Yàllay wax, boo ci xalaatee léegi sa kawar dal di commencé weex. Alif laam ra, kitaabun, li téere la, uhkimat, boo xam ne xaraleef na wala xereñeef na, ayatuhu, ci ayam dañ ko xereñee ba def ko ba mu rafet, su ma fusila, toppa teqaleef ko. Alquran ji des ko xereñee ba sottal teqale ko ba mu leer. Min ladun hakimin, ma ngi bàyyee ko it fu ku xarala, xabirin, ku deñ kumpu. Foofu la téere boobu jógee. Moo tax it mu nekk téere buñ xereñee te teqale ko. Lan lay wax? Daf ne: Allah taabudu, bu leen jaamu, illallah, lu mooy Yàlla. Inna nii, naka man, lakum, ñeel leen day, minhu, bàyyee ko fa Yàlla, nazirun, kuy waare la, wa bashirun, tey bégle, wa an astaghfiru, na ngeen sàkku njëggal, rabbakum, seen borom, su ma tooboo ngeen tuub, ilay, jëm ci moom. Su ngeen ko defoon day, yumatti'ukum, mu xéewal leen, mataan, xéewal boo xam ne, xasanan, aji rafet la mu, ila ajalin, ba cib dik, musamman, bu di buñ tudd, wa yooti, dina jox, kulla zi fadlin, bépp borom ngëneel, fadlahu, ngëneelam. Wa in tawalaw, ndem dëddu nañ, fa inni man axaafu, dinaa ragal, aleykum, ci yéen, aadaaba yawmin, mbugalam bés, kabirin, bu dee aji màgg. Marji'ukum, seen delluwaay, ilallahi, jëm na ci Yàlla, wa huwa, Yàlla, qadirun, aji attan la, ala kulli shay'in, ci lépp lëf rek, buur bi am na kattan ci loolu. Ala waawee, innahum, ñoom, yasnoona, ña ngay lem, sudoorahum, seen dënn ya, li yastaxfu, ngir ñu nëbbu, minu ci Alquran. Su Alquran di wàcc, ku ci nekk da ngay sangu, lemu, laqatu, ndax bu Alquran wax say mbir. Waaye ala waawee, hiina yastaxshuna, waxtu wu ñuy muuru, siyaabahum, seen malaan ya, Ya'lamu, du tere xam na Yàlla, maa yusirruuna, lu ñu nëbb, wa maa yu'linuuna, ak lépp lu ñu feeñal, ndax innahu, Yàlla moom, alimun, aji xam la, bi daati suduri, lépp li nga xam ne moo nekk ci dënn yi, Yàlla xam na ko, te bu ko xamee itam dana leen ko fay. صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ومولانا والرازقين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم يا سلام، صل وسلم على النبي السلام المسلم، صلاة تسلمنا بها من آفات الدنيا وكدراته، وتوصلنا وتسكننا دار السلام. يا من هو السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام، فحينا باسمك السلام وأدخلنا الجنة دارك السلام. اللهم يا ربي نعوذ بك من الفوضى ومن الفتن ومن الجدب والجوع والعري، واكشفنا من البلاء ما لا يكشفه غيرك. اللهم آتنا خيري الدنيا والآخرة. يا مجير أجرنا من النار، يا مجير أجرنا من النار، يا مجير أجرنا من النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعل المبطلون. اللهم خذ بأيدينا. اللهم احفظنا ولا تكلنا لغيرك يا رحيم يا رحمن. اللهم يا حفيظ احفظنا. اللهم يا وكيل لا تكلنا إلى غيرك، خذ بأيدينا إنك على كل شيء قدير يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك ولا يرحمنا.
واحفظنا، احفظ بلادنا وحكامنا وعلماءنا وعلماء جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وكبيرنا وصغيرنا وذكرنا وأنثانا وحاضرنا وغائبنا وحرنا وعبدنا وطائعنا وعاصينا. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا حول ولا قوة إلا بالله. Buur ne: wa ma min dabbatin, amul jenn aji dox, fil ardi, ci suuf, illa rizquha, lu mooy wërsëgam wa, alallahi, war na Yàlla. Wa yaalamu, Yàlla dana mu xam, mustaqarraha, saxuwaayam, wa mustawdaaha, ak dénkuwaayam. Dénkuwaayam ca roxumu jigéen ja ak saxuwaayam ca ndiggal ku góor ga, lépp Yàlla xam na ko. Kullun, képp, fi kitaabin, ma ngi cib téere, mubiinin, bu daa ji bir. Wa huwa, Yàlla, alladi, mooy buur bi nga xam ne, xalaqa, bind na mu, asamawaati, asamaan ya, wal arda, ak suuf, fi sittati ayaamin, ci diirub 6 fan. Wa kaana, nekkoon na, bi Yàlla nekkee Yàlla, te booba dara amagul, te mu nekk buur, fan la nguur gi tegee? Mu amee arash, arash yi fu mu nekk? Ndax booba asamaan amut, suuf amul. Mu ne wa kaana, nekkoon na, arshuhu, arasham, alal maayi, cim ndox. Ndox moo fi nekkoon. Kooku Ajazi ne na arshuhu ay mulkuhu wa tasarrufaati, waaye nekkul benn lal, waaye nguuram ak man-manam boobu mu ngi nekk ci ndox. Mu ne ndox it du maanaam ndox, waaye widd bi nga xam ne moo fi nekkoon, kàttanu Yàlla ci kaw loolu la nekkoon. Bokkul ak li nga xam ne mooy ulamaawul géographie di wax ci nadariyaati sidium. Waaye wa kaana arshu alal ma, widd boobu nga xam ne lu dul Yàlla nekku fi woon, boobu nguuram gi ci kaw loolu la nekkoon. Li yabluwakum, ngir mu nattu leen ci àddina, ayyukum, mu xam kan ci yéen, ahsanu, moo gën a rafet, amalan, ci jëf. Wala in qulta, su fekkee ne wax nga ne, innakum, yéen, mabuusuuna, ñu ñuy dekkal lañ, min baadil mawti, gannaaw dee. Soo ko waxee ña gëmut loolu, la yaqulanna, dana wax, ladina, ñi nga xam ne, kafaro, weddi nañ, ñu ne in haada, déet wax jooju, illa sixrun, lu may mu nekk dig njabar, mubinun, goo xam ne aji bir la mu. Mu ñëw ci jikkoy doomu aadama, mu ne wala in axarna, ndem yiixe nanu, anum, ci ñoom, al adaaba, mbugal, ila umma, mu jëm ci benn diir boo xam ne maadudatin, bu ñu lim la, la yaqulunna, xal sana wax ne maa yaxbisuhu, lan moo ko tëj. Doomu aadama bu nekkee ci xéewal rek wala ci wér, dara ñëwul lu ko naqari, day wax ana lan moo teree lu bon li ñëw, man yelloohuma di am lu bon. Allah waaw yeey naqaar rek, yawma yaatihim, bés ba dina dikkal leen moom mbugal ma, laysa masrufan, nekkul lu ñuy soppi ak walbati, anum, walis leen. Wa xaaqa, wàcc na, bihim, ci ñoom, maa kaanoo, la ñu nekkoon, yastahzi'uuna, di yëjji ko, bii, ci loolu. Wala in adaqna, Ndem mosal nañ al insaan min naa ci ñun rahmatan yërmande, suma nazanaha, toppañu dindi yërmande ja wala jàmm ja wala wér ga ca moom, innahu naka moom la ya'uusun naago waa koon la kafurun ku daaji weddi. Wala in adaqnaahu, ndem mosal nañ ko nag naamaa ay xéewal baada darra gannaaw lor goo xam ne massathu laal na ko, la yaqulanna dana wax ne kon dey man lu bon dootu ñëw ci man ndax zaaba dem na sayiaatu yu bon yaani walisma. Innahu nit la farixun ku yomb bég la, faxuurun ku daaji yomb puugarew. Ila ladina lu may ñi nga xam ne xanaa sabaroo bu ñu amee lu naqari muñ nañ, wa amiloo ñu jëf nag assaalihaati farata yeeg naafila yi, ulaayika ñooñu lahum ñeel na leen maxfiratun njéggal waajurun ak yool kabir boo xam ne aji màgg la. Léegi bàyyi na loolu, ma ngi waxee yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Dafa mel naka bu alquran di wàcc ci moom mu di ko waxal yéefér yi, weddi giñ koy weddi ak di ko reetaan daka naqari ba mu métti ci xolam lool. Yàlla nag ne ko jarut mu di la métti ndax ñii nii rek la ñuy mel. Moo tax mu ne fa laallaka ndax yow taarikun aji bàyyi nga baadama yuuxa len ni la def na ko waxyu ilayka jëm ci yow, wa daayiqun wala aji xat la bii ci moom sadruka sa dënn bi te mooy xol bi. Lan la sa xol di xat? An yaqulu ba ñuy wax rek naan lawlaa unzila te wàcceef alayhi ci yonent bi kanzun am koom aw jaa wala dikk maa ànd ak moom malakun malaaka. Te bu fekkee Yàllaa ko yónni, Yàlla wàccee ci moom alal joo xam ne du jeexati mukk wala malaaka ànd ak moom, su waxee mu nekk dëgg la, na nga tontu ne innama anta naka yow nazirun aji waare nga, wallahu Yàlla nag wakilun mooy ku ñuy sukkandiku ala kulli shay'in ci lépp lëf. Am yaquluun wala dañuy wax naan iftaraahu dudal na ko. Kul waxal ne faatoo indi leen bi ashari suwarin 10 saar mislihi yu mel ni alquran muftarayatin yu di ñu duut. Su fekkee ne lii aw duut la, yéen it na ngeen indi 10 saar yu mel ni yii ngeen dudal ko Yàlla ñu seet. Wa da'u na ngeen woo man istataatum ku ngeen mën a woo min dooni laay ku dul Yàlla rek, in kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di way dëggu. Leel boo ko waxee nag ñu seet leen. Fa in lam yastajibu bu ñu woy si wut lakum ñeen leen ci loolu, ngeen xam ne kon lii fa Yàlla la jógee. Faalamu xam leen ne kon annama unzila naka wàcceef na alquran bi ilmillahi ci xam-xamu Yàlla. Wa an laa ilaha na ngeen xam ne amul benn buur illa huwa lu may moom. Fa hal antum ndax yéen muslimoona way omatu ngeen jëm ci Yàlla. Bàyyi na loolu mu ñëw ci ki nga xam ne adinaa ko gënal alaxiram. Mu ne man kaana ku nekk na yuridu di namma alxayaata dunda ba addunya bu dee aji jege te mooy addina wa zinataha ak i taaram, fekkee loolu moo ko yitteel na toog rek nu waffa def na matal ilayhim ci moom amaluhum seen jëf fiyaa ci àddina, waxum ñoom fiyaa ci àddina laa yubxasuun defut wàññil leen, dañ leen di jox àddina lépp dara du ci wàññeeku. Waaye ulaayika ñooñu dey allazina mooy ñi nga xam ne laysa lahum ñeelu leen fil axira illa naaru lu may safara, wa habita sippeeku na ma sana'u luñ doon liggéey fiyaa ci àddina, wa batilun aji yàqu la maa kaanu la ñu nekkoon yaamaluuna di def ko. Léegi nag bàyyi na kooku mu ñëw ci ki nga xam ne nag alaxira moo ko gënal ndax moom gëm na Yàlla. Mu ne afaman kaana moo ndax ku nekk na ala bayyinatin ci lu wóor min rabbihi mu bàyyee ko ci boromam, wa yatluhu tey jàng ka tey topp ko shahidun aji seede minhu mu bàyyee ko ci moom. Lan mooy maanaam loolu? Mooy Jibril. Jibril mooy wa yatluhu shahid. Jibril mooy shahid bi nga xam ne mooy ñëw di ko jàng ne Yàlla moo ma ko jox, ne naa la ko jox. Ki nga xam ne wàcce nañ ci alquran ju wóor, Jibril ñëw di ko ko jàngal te di ko seede ne fa Yàlla la jógee. Wa min qablihi te li ko jiitu woon it nekk na ca kitaabu Musa, moom it imaaman muy aji jiitu ko ci wàcc, te li ki tere Musa waxoon kii wax ko, wa rahma mu nekk di yërmande. Ulaayika ñooñu yuminuuna ñooy gëm bii ci alquran. Wa man yakfur ku weddina bii ci téere bii minil ahzaabi ci kuré yi nga xam ne ñoo am ci àddina yépp, ku ko ci weddi daal fa naaru safara mawiduhu mooy randi wom ba.
Fala takku, bul nekk, fi miryatin, ci sikk, minu, ci biir téere. Innahu, naka lii, alxaqu, mooy dëgg, min rabbika, mu bàyyi ko ci sa borom. Walakin, waaye, aksara naasi, lépp ci nit ñi nag, laa yuminuuna, gëmuñ loolu. Bàyyi na ñooñu, mu ñëw ci yéefar yi, seen jëf ji ak liñ leen di fay, ak jullit ñi itam li ñu jëf, lan mooy seen ak mujj. Buur ne: wa man adlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ, mimman iftara, ku toog di duudal, alallahi, waral Yàlla, kadiban, ay nar, ngay duudal Yàlla ay fen. Ulaayika, ñooñu, yu'raduuna, def na gaaral leen. Gaaral mooy exposé ci seen kanam, ñëpp di ko xool, ala rabbihim, seen borom. Wa yaqulu, di wax keroog, al ashhadu, malaaka yi nga xam ne ñoo koy fekkee di ko seede, malaaka yi ne: ah Yàlla, haawulaay, ñii dey, ñun ñoo nekkoon ak ñoom àddina, lazina, mooy ñi nga xam ne kaddaboo, weddi woon nañu, ala rabbihim, seen borom. Ala waaweey, laanatullah, soril ak buur yërmande, ala zalimin, na nekk ci ñi tooñ. Lazina mooy ñi nga xam ne yasudduuna, danañu fekk, fekk mooy tere, an sabilillahi, ci yoonu Yàlla, wa yabxuunaha, ñu sàkku yoon wa iwajan, mu di lu ñu dëngal, wa hum, te ñoom, kaafiruuna, way weddi lañ, bil axira hum kaafiruun. Ulaayika, ñooñu, lam yakunu, nekkuñu day, mujizina, di way raw Yàlla, fil ardi, ci suuf, wa ma kaana, nekkut, lahum, ñeel leen, min dooni laahi, ku dul Yàlla, min awliya, ñuy méngoo seeni mbir. Yudaaf, kon dey def na fulande, lahum, ñeel leen, al adaabu, mbugal ma. Maa kaanu, nekkuñu nag, yastatiuuna, di man, sama, ak dégg, wa maa kaanu, nekkuñu, yubsiruuna, di gis, duñ gisati, duñ dégg. Ulaayika, ñooñu, lazina mooy ñi nga xam ne xasaroo, perte nañ ba perte, anfusahum, seen bopp sax, wa dalla, réer na, anhum, ci ñoom, maa kaanu, la ñu nekkoon, yaftaruuna, di dudal ko Yàlla ci bokkaale. Laa jarama, dëgg, annahum, ñoom, fil axirati, ci àlaxira, hum, ñoom, alaxsaruuna, ñoo di way perte. Inna alladina, naka ñi nga xam ne amanoo, gëm nañ, wa amilu, te ñuy jëf, asalihaati, farata yeeg naafile yi. Ñooñu nga xam ne gëm nañ Yàlla tey def farata, teg ca nag naafila ngir rafetal ko. Wa axbatu, te ñuy toroxlu, ñuy toroxlu, ila rabbihim, jëm ci seen borom. Ulaayika, ñooñu, asxaabul jannati, ñooy boromi aljanna. Hum, ñoom, xaalidoona, way beelu lañ, maanaam way sax lañu, fiyaa, foofale. Masalul fariqayni, misaalab ñaari kuréel ya, kal ama, maanaa kii nga xam ne mooy def farata, teg ca naafila, toroxlul borom, te moom aljanna, ak kee nga xam ne addinaa ko gënal àllaaxiram, te Yàlla ne du ko mën a raw. Booy misaal ñaari kuré yoo, da nga naan kal ama, mu ngi mel ni silmaxa, wal asammi, ku ci boole tëx, wal basiri, bu nga teg ko ci wetam aji gis, asami, aji kuy aji dégg. Kii gis di dégg ak kii tëx ba silmaxa, boo leen tegee benn béréb, hal yastawiyaani, ndax yem nañ? Masalan, ci misaal nga ne yemuñu. Mu ne afala tadakkaruuna, xanaa kon du ngeen waaru? Bàyyi na loolu, tàmbali na qissa. Qissa yi ay yonente yoo xam ne am na ci ñu nettali woon nan seen mbir, am na ci ñu nettalee gunu seen mbir, muy xeet yooyu nga xam ne ñoo wéyoon. Qissa yooyu nag, boo seetloo Alquran, li gën a bari qissa yi ma ngi faral di nekk ci saar yi ñu tàmbalee ci xaraf yuñ maasut, ñoom ñoo ci gën a bari. Lu tax nag Alquran di def qissa? Lan mooy secret ci loolu? Te qissa yi muy def it, léeg-léeg usloob bi wuute lool, wala benn qissa ñu wax ko ci ay saar yu bari, baamtuwaat ko, baamtuwaat ko feneen. Lu tax loolu moo di ne nettali ci boppam, ñépp ñi nga xam ne ñoo xam luxa xam nañu ne qissa dafay rafetal aw ay wax, ndax ay misaal la yoo xam ne suñ ko nettalee da nga ci mën a dégg lu bokkul ak suñ ko waxoon rek dem. Buñ la waxee diw fii la jaar, fii la jaar ba fii la mujj, la nga cay jëlee mooy gën a bari fuuf bu fekkoon ne nettali wuñ la ko ci qissa. Loolu moo tax Alquran di nettali xeet yi wéyoon nañu ak fu ñu jaaroon ak seen yonent, nga xam ko ak seen ak mujj lan la. Su ko defee, su mujj ga baaxul, Kon fa ñooñu jaaroon yow daa ko mën a moytandiku. Mu tàmbali Noox, moom nettali woon nan ko. Mu ne wala qad arsalna, yónni woon nañ Noox, ila qawmihi, mu jëmoon ca nitam ña. Yónni woon ko ci Babil ak chatul arab, diggante Dijlata ak Furaat. Mu ngi naan leen inni man dey.
Te nga aimé vidéo bi, partagé ko ak sa xarit yi. Bu fekkee nag yaa ngi soog a seetaan suñuy vidéo, xamal ni kat ci chaîne bi vidéo am solo rek la ñuy def. Kon abonné wul gaaw, activé cloche bi, comme ça vidéo bu ñu dugal rek da nga am si sa YouTube directement.